Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Karma, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñu commencé nag, da nga koy xool sa yaram ndaw, ndax en tant que ñaar ñoo xamante ne ay mbokk lañ, nangu yóbbante tribunal te dara waralu ko lu dul topp seen xol rek, loolu daal lu ñaaw la. Xanaa koo xamante ne sax bokkoo leen dara, war ngaa rus di ko yóbbu muy yéeg ak a wàcc. Détail yu mel nii nag, bu amee ci diggante ñaar ñoo xamante ne ay mbokk lañ, bu dee waajur yi amuñu retenu trop, famille bu tas rek moo ci topp. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñu jëm dafay wone nit ku jubul, nit ku lëndëm, ban doxalin lay faral di yor. Du bëgg dara leer ndax du ko mës a arrangé, te heure bu ngeen amee discussion rek mu jël lépp xëpp la ko, ëpp la làmmiñ. Olof Njaay nag nee na li tëw a xam dafa yàggul. Partie bi ñu jëm nag, c'est très touchant, ndax dafay wone amour entre sët ak maam. Ñoom ñaar nag mën nañ dëkk ci waxante lu ne, dëkk ci xiiroo ak ŋaayoo, waaye du tere toujours ñuy gën di bëggante. Ñaar ñi daal comme ay moroom, bu kenn jéem a dugg seen diggante. Bu loolu jàllee nag, partie bi ñu jëm dafay wone boo nekkee mag ba pare di def lu defuwul, du yomb nga jox say rakk ay conseil ñu déglu ko, wala sax pour nga am seen respect dafay jafe trop. Ba tey nag, ci même partie bi ñu ngi wone que ne góor ñi dañoo am réputation di fowee ndaw ñi, wala sax di fowee jigéen ñi laay wax. Mu doon nag loo xamante ne lu ñu war a bañ la, changer comportement bu baax, wala sax sunu mbokku jigéen ñi dolli yeewu. Bu loolu jàllee nag, partie bi ñu jëm dafay wone lan moo tax Khadija changé ak ay magam, te dara warulu ko lu dul seen wayjur bi jigéen bi gaañu. Lii nag dafay wone importance su yaay ci kanamu njaboot gi, te sax stabilité bi ñuy soxla ci sunuy biir kër, yaay yi ñoo koy saxal. Kon nag bu ñu leen di gis ñuy toog ci biir kër gi rek, ñu jàpp ne seen dund dafa yomb, wala sax seen rôle bi ñuy joué ci biir kër gi dafa yomb. Kon nag lenn rek laa am lu ma leen wax, muy gàcce ngaalaama yaay yépp. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.